Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllu diine.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Noo ngi jiital ci nuyo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Noo ngi ñaan suñ borom dolli koo sàmm, dolli koo aar, ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Noo ngi ziyaare bu baax jawriñu liggéey bi di Sëriñ Moustapha Gaynde Fatma, di ñaan itam liggéey bi mu jiite sun borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ziyaar mboolem kilifay kër gi, tàmbale ci Sëriñ Abdourahman mi kilifa ak njaboot gi, ak mboolem ñiñ ko seqal ñëpp. Ñoo ngi ñaan ci sun borom mu guddal seen fan te wéral seeni cër, barakat Cheikhil Khadim. Ñoo ngi nuyu mboolem waa daayira bi ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Ñuy jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalente, kàddu laayante biir ci waxtu wi, ci jataay yi nga xamante ne ni na nga koy amal, te jubluwuñ ci dara rek lu dul mën a saytu ba gën a mën a boole sunu bopp ci soññante ak fàttalante ak laayante biir. Loolu mooy tax ñaari weer yu nekk ñu daje ci kër menn mbokkum taalibe ci ñetti daayira yi séq ngir dundal buumuk cofeel gi dox suñ diggante, ak itam gën a saxal ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, te ndigal li lépp doon suñ njariñ, nu war cee góorgóorlu bu baax a baax. Loolu rekk mooy li tënk jataay bi. Serigne Cheikh nag daf daan wax ni ki ma xool ma doy ko, mu jox ma boppam, ma xool la koy jariñ ma digal ko ko, su ñàkkee fayda ba ba ko fa boppam rekk la koy def. Nee na fii rekk la nekk, waaye mënuma nag fu nit ñi taxaw wax ma taxaw fa weddi. Kon nit mooy xam li ko tax a jóg, mu am yitte ak farlu ca loolee ko tax a jóg, kenn du dox sa diggante ak moom. Loolu daa bokk ci fulla. Ginnaaw boo xamante ni nag ki Yàlla yónni woon ci ñun mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen, nun ñëpp kenn ku ci nekk ab sàmm nga, te li ngay sàmm nag dees na la ko laaji. Fañ koy laaje nag da ak seeguñ fa, waaye buñ fa àggee dees na ko laaj. Kon kenn ku nekk ci ñun ab responsable la ci jëmmi boppam ak sa njaboot, te danañ la ko laaj. Ab sàmm nag dañuy wax ni ñaari raar lañ koy bindal, su ko remplir bu ñëwee dees na ko fay, su fekkee rempli lu ko nag yaakaar naa ay sanction lay séentu ci boppam, waaye wërta séentu ak fay. Ñaari raay yi ñuy bindal ab sàmm mooy bu réerut ruurut boo ñëwee nu fay la, bu réerut ruurut boo ñëwee ñu fay la. Waaye boo sàgganee nag ba ñaar yooyu benn am ca, yaakaar naa war ngaa séentu leneen lu dul ak pay. Loolu nag doomu aadama day xool ci boppam mu gën koo jege. Muy boroom xam-xam yi dañuy wax ni nit juróom-ñaari cër la am. Juróom-ñaari cër yooyu, cër benn bu ci nekk benn buntu la jàkkaarlool ci sawara. Cër boo ci sàggane foofu la jëm. Kon doomu aadama war naa taxaw temm ci.
Ci sàmmal boppam ay cëram, cër yi tànk, loxo, bët, biir ak sa awra, yooyu nit daf koy bàyyi xel bu baax, ndax li ñuy toppe doomu aadama ci cër yooyu lay juddoo. Moo tax ñu wax ni jur goo ci dem nag am na boppu gétt, muy jur ga ne ca kanam nga xam ne fu mu jëm fa la ko jur ga ca des di fekk. Ñu bu dee jigéen aw làmmiñam mooy boppu géttug cër ya, bu dee góor awraam. Suñ mënee góorgóorlu ci sàmm ko, suñ borom mën na leen a musal ba yeneen cër ya ca des duñu dugg ci lu seen yoon nekkut. Loolu lii nag la sëriñ bi xam ba tax mu bokk ca tënkal nu ak kuréel goo xamante ni tata la yoo xam ni buñ ci duggee lenn ci nax naxi àdduna yi mën nañ ca mucc, yenn ci yenn doxalin yi itam suñ borom mën na ci musle, ndax jataay yi waxtaan la, jataay yi dimbalante la, jataay yi fàttalante la ci diine ji, ngir lakkin yooyu yi nga xamante ni dafa lëkkaloo ak dundu doomu aadama ñu mën caa mucc. Moo tax seytaane di mbër mu sun borom dooleel wàcc ci sunu biir, ànd ak nun ci dund gi, te bari pexe lool te am kàttan gu rëy, daf nuy kar ngir mébét yooyu yi nga xamante ni moom la sëñ bi mébét ci ñun duñ ca àgg. Loolu mooy tax doomu aadama waxtu wu ci nekk mu war a bàyyi boppam. Wolof daa wax ni ñaar du bëre te ñett man kenn. Ñaar duñu bëre te ñett ñoo man kenn. Doomu aadama ñeent ko songu, su ko yëgee ak bu ko yëgut. Mooy sa bakkanu bopp bii nga xam ne daa niru lool ab soppe te doon sab noon, mi ngi taxaw. Sa bànneex mi ngi taxaw. Àdduna mi ngi taxaw. Saytaane di mbër moo xam ne kenn mënta fexe bam nooy, mi ngi taxaw. Ñeent ñi ñëpp ñu ngi la song te sa defet lañ bëgg. Kon su doomu aadama yëgut ni ci combat la ne, keroog muy sotti du am ndam, ndax ñeent ñoo ñi moom ñu ngi bëree ak yow ci fas yéene lii la sun borom sant doo ko def. Loolu rekk seen yitte. Te seytaane nag da koy def defin wu efficace woo xamante ni boo amutum xel lool doo ko xam, ndax njàmbaar gi ko sun borom defal ci xeetu yàq ak ni mu ko jekkoo, mooy sam xel lay jax-jaxee ba waxtu wu ci nekk doo gis dëgg, doo nangu lu baax, da ngay yomb femati jëm faneen. Soo gisee suñ jataay yii ni mu waroon a xumbe du ni xumbe fi mu toll nii, ña toog ca kër ya boo leen fa fekkoon ni leen lu ngeen bëgg ñun la lu baax, waaye boo leen ne woon lu leen tee dem ca jataay ba duñ la lay dara, wenn lay wu dëgër duñ la ko wax, lu dul ni seen bakkan a leen téye, lu dul ni seen bànneex a leen téye, mooy foofa daal daa sori, wala ba ma fa demee damay guddee, wala ba ma fa demee gaa yi dañuy laaj, wala yu mel noonu rek, wala awma ku ma àndal, yooyu rek la ñuy wax, te yooyu benn du ci gàllankoor. Wala yéen kat seen dem bi daa bari waxtu wu ci nekk, yooyu yëpp pexe seytaane la yoo xamante ni daf ni gàllankoor ba lii nu bëgg a def duñ ca àgg. Loolu nag su ko xasee xam, nit day xeex ak bakkanam, muy jàmmaarloo ak moom. Mooy lépp lu la sa bakkan digal nga lànk. Lu jafe la nag, maam fexe ba lu la sa bakkan digal nga lànk. Soo ko defee rek léegi nga not ko, mooy da ngay fexe ba sa bakkan topp la, waaye doo topp sa bakkan. Sa bakkan moom boo ko toppee dana la dugal ci jàkka yoo xam ni bëggoo fa woon a jullee. Waaye lu jafe-jafe la nag nit ñi bañ a topp seen bakkan, waaw, ndax woote Yàlla Daa ànd ak coona, waaye da ngay muñ coona boobee ngir bànneexub ëllëg ba ca topp. Wooteb seytaane nag daa dëppoo ak bakkan, daa dëppoo ak bakkan, moo tax bakkan bëgg ko. Te seytaane ni muy yàqee doo ko xam, wala boog soo ko xamee sam xel du ko nangu. Dañ koy misaal ni Iblis daa fekk kuy julli ak kuy nelaw, mu yor wantaayam di upp kiy nelaw, amul soxla ci kiy julli. Xam nga bu doon doomu aadama donc bu ma bëggee yàq ci jaamu Yàlla gi, kii nelaw moom xam naa ni jaamuwut Yàlla, waaye kii julli lay jéem a yàqal, moom amul soxla ci kii julli. Nit Yàlla ki doon wax ak moom na ni ko xamoo dara ci li may def. Mu ni ko ah, mu ni ko ah, mu ni ko gis nga kii di julli, julli gi yàqu na bu yàgg, waaye mënu koo defar. Maanaam daa jamut ca julli ga te mënta defar julli ga, moo tax julli ga baaxut. Kon kooku seytaane amut ci moom lu muy def. Mu ni ko kii di nelaw nag, mu ni ko boroom xam-xam la, bu yeewoo julli gi baax, moom lay bañ mu yeewu, moom lay upp mu nelaw. Nga xam ni moom kii nelaw moom amatul aw yiw, defut bàkkaar nag waaye amul aw yiw ba keroog mu yeewu, waaye kii julli moom julli gi baaxul. Noonu la seytaane di yàqee. Moo tax léeg-léeg boo xëccoo jëm ci lu baax, seytaane day jëkkanteeg sa bakkan ni la naaj wi daa tàng, jubluwu ci yërmande de, dala bëgg a xañ aw yiw, nga ne naa xar ba ker gi sedd. Bu ker gi seddee mu ni la guddi na, boo fa demee timis nga fay jóge nga toog. Wala nga dem dikk mu xiirtal sa kilifa ni ko waaw diw mi ab réunion ba heure bii, nga gis ñu la ah yéen kat seen réunion bi guddi na, te démb sa ca nga demoon xew nekk ca yebbi ba minuit, boo dikkee borom kër bi amul benn réaction bu ah waaye yéen seen xew wi guddi na di, du ko ci weesu. Xew ba heure bi pare na ci. Waaye daayira moom bu guddee guddiwaat nga dégg ñu ah yéen seen daayira war ngeen koo seetaat, daayira boo xamante ni gannaaw timis rek bala ngaa ñëw fii timis si marché. Loolu pexey saytaane la moo koy def, gàllankoor la bu rëy rëy boo xamante ni nit du ko bàyyi xel. Wala nga gis ni woote bi Yàlla ci boppam moo neexut a xumbal, yooyu itam pexey seytaane la. Moo tax boroom xam-xam yi ni àjjana dañ koy maye, sawara day jaay, te sawara moo gën a xumb. Àjjana nag dañ koy maye, waaye sawara moom dañ koy jaay. Waaye gis nañu béyee yi jëm sawara moo gën a dox. Barab yi ñuy wooteel Yàlla yépp boo fa demee mën ngaa gëmm di daw te doo daje kenn. Xoolal dëkk bi ban jàkk nga ci jàpp ni bu ñuy julli waxtu farata dana fees, ban jàkk amut. Li tax julli ka it di fees mooy dafa xaw a dëppoo ak bakkan, parce que ku ne day toilette bi nga toilette nga bëgg koo wanewaale, tax kenn ku ci nekk lu bees ngay sol, firi sab garam bu sol marakis yu bees, ŋàbbug si jaada, waaye du jaamu Yàlla gaa leen ñor de. Daa dafa dëppoo ak bakkan. Moo tax fi mu doon nii julli ki ayit koree tabaski ni muy mel ajjuma sax du ni mel. Waaye waxtu farata yi moom benn jàkka du ci fees, te jàkka ji dañoo ubbi bunt yi takki rajo. Lu tax mooy saytaane mooy seen dox seen diggante ak wuy ji woote bi Yàlla. Waaw, noonu la koy doxale. Boo xoolee bërki démb, yaakaar na réew mi ñun ñëpp xam nañ lu fi xew ca Ndakaaru. Pourtant ba gaa yi nekk ca arène nationale ba di def seen yëf, am na ñu nekk Grand Théâtre woote bisub nafar alxuraan, te gratuit la woon, te saal ba feesut. Bisub nafar alxuraan nga xam ni Sénégal gépp lañu woo, te saal ba feesut. Am ñoo xam ne yendu nañ stade te añuñu, ba 2000 francs ngay dagg, toog ci bangub ciment, naaj wi tiim la, nga jënd mbuusum ndox naan ko, jënd ab sandwich añe ko ngir ay caaxaan, te Yàlla jëralu la wuy ji. Ba pare nga ni lu baax nga bëgg, foo koy jëlee? Te nga xool ko, buñ la waanee image sa yaram day daw, danga na nit ñi luñ bëgg fan lañ jëm. Woote Yàlla yépp noonu la demee. Moo tax nu war a xeex ak suñ bakkan bu baax a baax.
Fexe ba kenn ku nekk ci ñun jël ci engagement boo xam yaa koy jëlal sa bopp, mooy saa yu ñu wooteetee daayira, xew mën a tasal xew waa may ñàkk, waaye daayira lay wuy ji. Bu dul mbokk mu sës lool nga xamante ni lijjanti ba maa ko yor, nga xam ne sama wuute fa daam lu muy gàllankoor, ndax jokk ak bokk itam daf suñ borom daf ko santaane. Waaye bu dee dem seetaan rek moo xamante ni ña nga wuy ji sax mën nañoo bañ a yëg ni wuy si nga, wuy si daayira ko gën ci yow, ndax da nga fi jële lu am solo loo xamante ni boo demee dana la dimbali ci sa ak dund. Ndax ndigalul suñ borom la, Yàlla mi julli leen woor leen moo ni boole leen seen bopp. Buñ jàpp mukk ni sëñ bi daf noo boole ngir bëgg noo jariñoo, daf noo boole ngir bëgg nu jëfe ndigalul suñ borom. Fa aqimu salaata wa Aatu zakata wa atasimu billah. Waaye nag saytaane du nu bàyyi nu def ko, ndax aw yiw ci boppam la bëgg nu am ko. Moom daa alku ba pare rek bëgg nu nit nu alku, te loolu la diggee ak suñu borom. Dañu ko sa jaam ñëpp danaa leen bewloo, danaa leen gàllankoor, danaa dox ci seen diggante yàpp yaram ak seen deret, danaa jax-jaxal seeni xol. Suñ borom addu ko ci ni ko bu boobaa yaak ñoom ñëpp danaa leen boole tàbbal sawara. Kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax. Foofee la sëriñ bi bañ ñu àgg fa, moo tax mu ni dama bëgg ngeen ànd di soññante, di laayante biir, ngir wang-wangal jur gi ba duñu ruur, du réer itam. Loolu yi rek mooy daje yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Nga gis ni daje itam ñëw ci yow képp du ngóora. Su ma bindoo daayira sama njaboot gépp lay bind. Lu tax mooy sun borom moo wax ni xu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Kon bu ma gisee foo xam ne bu ma fa duggee raw, njaboot gépp laa fay dugal. Tey di leen ca nàmpatal, di leen ca xiirtal, ndax loolu itam mooy tax dem mënta ñàkk. Su ëllëgee bu Yàlla indee dem, bu ma demee njaboot gi danañ fa des. Waaye bari na ñoo xamante ni fi mu doon bis bu ñu wanee gannaaw seen diggante ak kër gi jeex na, seen diggante ak sëriñ bi jeex na, seen diggante ak mbooloo mi jeex na, ndax ñoom dong doon ñëw, seen njaboot faneen lañ xam, ca leneen lañ daw jëm. Te loolu wala yaasu billah, te ab système daa mën a gudd fan lool. Te li fiy jóge ci xeeti ñaan, li fiy jóge ci xeeti tawasul jëm ci way dawlu ya, yaakaar naa bariwut mbooloo mu muy jóge. Kon mat naa fonk bu baax a baax. Bu ko defee nag, wenn waxtu wi ñuy jël ci semaine bi ñëw daje ngir Yàlla, delloo ko sëriñ bi, saxale ko baatam bi, loolu day jàpp naa ni gàllankoorut kenn ba mu tee sab liggéey dox. Wala fii nag dañuy wax ni julab ganaar su fekkee donqoo mi rocc di ko jurgootoo koy xañ bénéfice booy ba mu tëdd te xam ni daa warut am ci ganaar dara. Waaw, waxtu wi ñuy am fii moom léeg-léeg nga romb nit ci marché bi ni ko nañ dem daayira, mu ni maa ngi ñëw, maam day toog ba waxtu wa jàll te du soqi maam bu ma yëgoon dem daayira, te fekk lam doon xaar jotu ci dara. Wala nga gis koo xamante ni day ñëw ñuy laaj cotisation, mi ngi ci poosam, waaye saytaane koy lànkloo. Mooy gars yi li ñuy laaj jëmpagut, xaaral ba ci kanam wala avancal, maanaam li ngay korkoral fi mu doon nii boo génnee léegi ñu lekk ko te doo ci am Yàlla, te ka ko lekk sax doo ko ñemee nettali. Waxtu wu ci nekk muy dal ay nit ñëw daayira ñu laaj cotisation nga fas ko delloo ko. Waaye li tax seen mbootaay yi ci biir kër yi, ci koñ yi, nga xam ni mbootaay yëpp ci àdduna la jëm, ku ca dem ba mu wóor ne la du ma dem ca mbootaay ga, danaa teel a wër koñ bi, kuy dem ma yóbbante ko sama natt ngir bañ alamaan. Te bu dee daayira moom du ma teg, du ma teew, te buñ ma alamaanee ma mer ba pare ma ni Yàlla lay wut, ndigalul sëñ bi lay jëfee. Xanaa ci sa bakkan nga ne kay, waaye nekkoo ci ndigalul sëñ bi. Te mbootaay yëpp amu ci kenn koo xamante ni amee nga ñaari natt wala ñett yoo joxewut, amu ci benn boo xamante ni itam joxe woo ko lu dul ni ca heure ba nga ko joxe, wala buñ la ca tegee ab alamaan it da nga ko fay. Te bu dee suñ daayira yi duñ ko nangu. Léegi nag li la Yàlla digal nanguwoo ko ba pare nag di ko laaj lim gën le, loolu am xel nanguwoo ko. Yàlla àjjana lay bégale ñi ko nangoo topp te tënku ci moom. Àjjana nag lu ko neex amut. Léegi yow li la Yàlla di jëfloo ci ak jaamu sellut, doo ko def ca waxtu wa, doo ko def nañ la ko waxee, ni nga ko sentir nga koy defee, ba pare di laaj Yàlla lim gën le, loolu am xel nanguwu ko.
Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax di teew ci jataay yi tey indaale njaboot gi, te li ñuy am akas néew suñu laajee def ca, joxoo ko daayira bi, sa bopp nga ko defal, ci sa compte nga ko def. Wa anna laysa lil insaani illa ma shaa. Suñ borom du jël jëfi kenn di ko faye kenn. Kenn ku ci nekk li ngay jëf ci daayira bi sa bopp nga koy defal. Te boo duggee ci biir bàmmeel loola nga fay fekk, déedéet, loola rek nga fay fekk. Te it loolu mooy sa alal joo xam ne du yàqu. Te yeneen yii ci des, mbootaay yii fi mu doon nii ngeen def ak natt yeeg yëpp ay bor la. Te gisaguma man ko faatu ñu ni borom ndaw talam nañ ko indi nañ ko fay, gisaguma ko. Gisaguma itam ko faatu ñu ne ah teg bi mu fi bàyyi woon nangam ak, te yooyu ay bor la, ñi la ko jox mayuñu la ko. Suñ la ko joxee ñaari yoon te indi woo ko ñu àkk si la. Fii nag luñ fi def Yàlla dong nga tax, liñ fiy def lépp ci Yàlla lañ koy delloo. Loolu yi ñuy delloo ci Yàlla nag bénéfice la boo xamante ni koo xam war ngaa daw jëm ca, te loo këf ci sa alal. Nit ñi nag dañoo fonk adduna ba pare waaye fal àllaaxira lool lool. Mooy loo leen laaj ci Yàlla day gaaw a bari. Fi mu toll nii cotisation bi daayira dañuy wonk ko ñaaru wet ku ne te tax mu mat, te xamuñu ni mooy seen njariñ. Waaye fi mu toll nii kuñ fi ndayale fi mu toll nii fierté la koy def. Koñ bi ñëpp danañ yëg ni dañ ko ndayale, ma ngay wut ay allié, wut ñu koy àndal ak moom, wuti hôtesse, lenn lu ci nekk mu dugg ca ngir ni dañ ko ndayale, te adduna yi kese la. Ki la ko ndayale daa xam ni man nga dara rek, waaye am na ci sa biir yi bokk yoo xam ne ñoo ko gën a jege, waaye joxu leen cër ba ndax mënuñu dara. Kon Yàlla taxut. Yooyu nag dafa mat a xàmmee ba buñ la laajee ci Yàlla nga jéem koo def. Loolu moo tax fi mu doon nii ci misaal rek, fi mu doon nii ñaari fi mu doon nii bu ñuy añ da ngay dégg ñu ni tëjal buntu bañ añ ba pare, ku ñuy siis donga bi yalwaan moo ne ab sarax ak a baax, tëjal buntu bañ añ ba pare. Wala donga bi yalwaan nga ni ko toogal ne bañ añ ba pare, ba nga cab-cabee ba soxlaatoo yaag sag doom nga ni fobal jox donga bi, Yàlla du la ci fay dara. Boole ko ñaari donga ñett ñu ni ah yéen kat ni ngeen yalwaane baaxut, da ngeen war a tàggale ko, ndax sarax ndongaañ sarax ndongaañ sarax ndongaañ mu tegaloo, nga ni ko ah yéen da ngeen war a tàggali ko kat, ni ngeen yalwaane baaxut, kii daa war a jëm fii kii jëm fee, te li nga leen di sarax lépp matut sa njogonalul doom. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam nit ñi nañ jëfandikoo seen xel mii te yeewu. Adduna diir bu gàtt lañ fiy def, boo xamee loo fi deful ñàkk nga ko. Gis nga ña demoon fi mu doon nii armée li ko fa demoon di fëgg, foofu ngay fekk ñu rëccu, ñu rëccu dëgg foofu nga koy fekk. Fii ci àdduna rëccu amu fi, waaye ñu rëccu ñoo ngi ci armée li. Gis nga buñ del siwaatoon fii duñ bokk ak nun mukk nu ñuy jëfee, ndax bañ demee xam nañ ni la fa ne bokkut ak li ñuy wax fii. Nañ leen góorgóorlu ci sunu dund gi te góorgóorlu ci ndigal lii nu jox te fonk ko te moytonte ci sunu biir te bàyyante xel. Képp ku def lu baax defaloo ko kenn, sa bopp képp nga ko defal. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Yàlla nee na bu ngeen góorgóorloo ba rafetal, jarul ndamu, jarul bàkku, seen bopp képp ngeen ko defal. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Soo góorgóorloo ba ñu nocc ci yoonu jub, defaloo ko kenn, sa bopp dong nga ko defal. Loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa daan wax ni kenn deful kenn dara, kenn defalu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Mu ni kenn deful kenn dara, kenn defalu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Kon wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuuna. Su fekkente ni dañuy rawante, nanu rawante ci def aw yiiw ak jaamu Yàlla. Foofu lañ war a rawante, waaye sunu rawante wërta jëm ci ak col walay dëkkuwaay wala ak njaboot. Te loolu moo taxoon sunu Borom ni alhaakumu takasuru hatta surtumul maqabira. Da ngeen fii ne rek di bari lante, ëpp lante alal yooyu rek ba ni sërëx ci biir bàmmeel yi. Te boo ko defee rëccu rek ngay def. Ñi ñu àndal nag ñu Yàlla yeelañ ci xam luy jariñ doomu aadama, ñu laabiir lañu itam ci nangu gindi nit ak xajoo ko. Ndax Sëñ Fallu da daan wax ni ñaar rekk nu fi bàyyi, xaj ak xajoo, xaj ak xajoo. Mu ne xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang bang, ñaar yooyu rekk nu fi bàyyi. Kilifa yi ñaar yooyu rekk lan ànde ak ñoom, mooy suñu gisee lu baax ni nu lu baax a nga ne ñëw leen ca dem. Sëñ Saliou daa waxoon ni yoon wi nanguwut dem leen liggéeyi, acca leen nu liggéeyi la nangu, mooy da ngay jiitu ca kanam. Te liggéey bii moom Njabootuk sëñ Cheikh Gaynde ci kanam. Kon du liggéeyub caaxaan, te it noonu ëpp luñ ciy def. Kon suñ dërëm dërëm yeeg suñ ñaar dërëm yi bàyyiwu leen ci, yaakaaruñ ko, ndax li ñuy cotiser moo ëpp ñoom li ñuy cotiser nun. Ba pare fu teew jotee ñu teew, ba pare féete nun foo xamante ne nii nun yëgunu ko. Man naam ba nii nelaw nun, ñoom ñoo nga ca kaw der ba di bàyyi xel li ngeen dëlante ak ñoom, bàyyee gi ngeen leen bàyyee seen bopp. Loola mën naa yàq seeni nelaw, mën naa tax buñ tibbee sax du saf dara, mën naa am ñu sol mbubb mu rafet na ci seen biir waaye yëguñu ko, ndax responsabilité boobu yi nga xamante ni ñu ngi koy bàyyee xel. Loola nag bu la fa nit féetee, yow it da nga koy wan ak góorgóorlu ak njàmbaar ak xeememteef ci li ngay def, ndax dana tax mu mën caa sukkandiku ba wutal la aw lay. Sëñ Moussa nag daana wax ni jarak manees na koo ruyal, manees na koo sol, waaye wanaa su borom. Waaw, jarak manees na koo ruyal, manees na koo solit, mën ngaa fexe ba ñeppi gimiñ nga sol ca dara, waaye wanaasu moom kenn mënu koo defal kenn. Loolu mooy yëf yi li muy baax baax baax, li nu ciy jariñ noo koy defal suñu bopp, te mooy nangu cee teew, nangu cee dugal sunu ñaq, nangu cee def sunum xel ak sunu doole, te jëmmi Yàlla dong tax. Suñ ko ci defee, suñ borom daana nu ci fàggul loo xamante ne ni xamuñu ko woon sax ci àdduna ba di ko wut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nee na aw nit a ngi ñoo xamante ni bu ëllëgee yonente ci seen bopp danañ leen ñee ndax cër bañ am. Juhadaa yi mooy ñi dee ci xare, nga xam dañoo dee te Yàlla tax, danañ leen ñee ndax cër yañ am. Ñu laaj ko ni ko ñooñu luñ doon def, mu ne dañoo bëggante woon ngir Yàlla. Sunu ànd bi àndub ngir Yàlla dong la. Amul kees koo xamante ni dañ ko fiy dajale, kenn ku ne jàpp ni sa wàll ngi ci ba tax nanguwoo bàyyi, du dajab famille itam. Ànd ngir Yàlla ngir dimbalante képp moo tax nu ànd. Loolu nag day laaj kenn ku nekk ci ñun nag jéem a soññ sa bopp ci mbooloo mii. Bu demoon bay des kenn, kenn kooko man la. Bari na ñu ko waxoon nag te ñu ngi dund te mbooloo mi desagul kenn te bokkatuñ, mooy waxuñu dëgg. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku ne itam jël engagement ci ni lii sëriñ bi bëgg ci nun, man ci laa fas yéene teg sama tànk, duma ko wàcc. Te loola sa njariñ la, sa njariñ la. Maam yëf yi fi mu toll nii bu ëntëk ay engagement yoo xam nit a koy jëlal boppam du sori, tuuti ngay dox daal di toog, ndax àndut ak bakkan déedéet. Tuuti moo ci xaw a niru yëngutub àdduna, te mooy événement yi ñuy def, muy léeg-léeg organisation yi ñuy am di ko taxawal. Yooyu da nga ciy taseeg léeg-léeg nit ñoo xamante ni da nga naan ndekete ñii ñu ngi ci liggéey bi. Maam daa am ay nit ñoo xamante ni niti programme lañ. Suñ nee daal màggaluk Daaru Xuddoos jub si na, wala ab siyaar jub si na, ñoo lay gën a saf baxa, ñoo lay gën a rafet la palman, waaye seen ñaari dërëm newut ci mbooloom. Jamono yooyu itam loo leen ca wax nag mën nañ ko caa def, waaye bu jàllee deetoo leen tegaat bët. Ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci seen yittey bopp. Loola nag ku koy def itam dañuy xam ne rek ni naxoo kenn, sa bopp dong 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 ngay nax. Waaye daal nañ xam ni fii moom ab jaaruwaay la boo xamante ne ni xawma kañ la baaxoon, waaye fii nu toll moom daa gën a bon, fii nu toll daa gën a yéeme. Moo tax nit war di fuglu boppam ci lépp lu baax lu ne ci sa kanam, bu ca niig niigal soobu ca lépp lu baax rek luñ la wax loo ca man rek daat ko cay def, waaye bu ca niig niigal, ndax lii jamono ji di doxe moom doy na kiimaan, doy kiimaan boo xamante ni ku amum xel tey settantal war ngaa tiit. Bés bi set nga dégg démb laa coupé ak moom téléphone, wala audio yi moo ma ko yónnee, daa tëdd yeewuwut, da doon wax ba mu yàgg mu ni tekk, da doon dox ba mu yàgg mu daanu. Yooyu rek ngay dégg yoo xamante ni doy na kiimaan. Te yow mi koy nettali xamagoo fu Yàlla mujj ak yow, lii xew xamagoo kan wet nga ci féete. Moo tax nit lu mu man ci lu baax Rikk waay bum ca xool kenn, diw def na ko, diw defu ko, yow defal te xam ni defaloo ko kenn, sa bopp nga def. Lépp lu ñuy laaj te suñ borom dénk la wërsëg wa, def ko ca, ndax boo ko ci defut àdduna dana ko këf sànnil la ko foo soxlawut. Te it nag tële gi nekku fi, xol bu ko joxee moo fi dul ne, waaye tële gi nekku fi. Li ñuy laaj lépp ci daayira bi tële gi nekku fi, tële gi nekku fi. Léeg-léeg it xol bi dana war, waaye saytaane moo la ci dul bàyyi. Suñ borom digge na ci biir alxuraan 99 yoon yoo xam yàlla nee na maa leen gàddul wërsëg te dana leen ko jox. Te ñun ñëpp xam nañu lim wax lu man la te bis bi set mu def ko, waaye saytaane da caa dugg dinu digg ak ñàkk. Benn yoon wa saytaan ya'idukumul faqra, benn yoon la ñëwee ci alxuraan, waaye booba lañ gën a gëm. Koy laaj ma ngay kof kofi, ma ngay korkoral, ma ngay dara, ba pare sawar lool nag ci loo xamante ni ni du yàlla. Fi mu toll nii bari na ci ñoo xamante ni nii appareil yooyu ñor bëggut 25 000, am na ñoo xam ne moom àgg na ay 300 jëm kaw. Connexion kenn mënatu koo manqué. Une semaine boo amul connexion moom kenn nanguwu ko ci ñun kenn. Waaw, nga xam ne ay wax la rek yooyu jënd di wax di wax di wax di sànni di wax di sànni ba mu jeex nga jëndaat yeneen. Waaw, da ngay tax wax rek daanaka damay wax ni téléphone yi moom tax na fi mu toll nii ñëpp mën nañoo fas moom, koo joxi wëñ yaakaar naa war naa mën a fas, ndax dañuy wax rek tafli mu dem ñu waxaat da ca jënd di wax rek di ko wax ba mu jeex te dara dara du ci am benn rendement. Te ñu lay laaj ci yàlla loo xamante ni nii boo demee fekk ko fa, ñaar yooyu boo ko gam-gamlee da nga xam ne ci caaxaan nga ne. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te bañ a topp jàmbat bi, bañ a jàmbatandoo. Sëñ Mbàkke man na daa waxoon ni jàmbat li moo bari, nit ñi luñ denc lañ bëgg waaye soxla yaa ngi faju. Luñ denc nag lañ bëgg waaye soxla yaa ngi faju. Ginnaaw soxla yaa ngi faju nag, soxla yooyu nañ ci boole ëllëg. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'dal mag. Nee na ab intellectuel dëgg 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 mooy koo xamante ne ni daa not bakkanam ba pare li muy jëf lépp ëllëg a tax, amul dara loo xamante ne ni tey jii moo ko tax di ko jëf. Lu muy def rek yàlla dong nga tax. Moo tax mu ne alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'dal mawt. Ñun nag ab intellectuel niñ ko jàppe bokkut ak ni nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bu ko defee nag ñëw ci mbooloo mi, wéet na ak wéetut, yow defal sa warugar. Basan gi moom bu fekkoon maag kenn dong nga ciy toog, bu waxtu wi jotee danaa ci toog. Lu tax mooy dëgg gu ni buux buux loo amut. Foo fekk ñaari gaa yi di raj raj loo ko booxante, bu fekkee dëgg nga fa itam 70 ba ak lu topp moom ay fen la. Waaye dëgg gu ñuy buux buux loo amut. Te sëñ Cheikh Mbacke daf ñoo teeloon a yee, waxoon ni alsimu tariqal xaq wala yaxurukum xillatu salikina, na ngeen sóobu yoonu dëgg, waaye néewi àndandoo nag moom la ca wor. Fi mu doon bari na lu nit gannaaw wan gannaaw te fekk ni daa xumbut moo tax mu wan ko gannaaw, ndax bakk na bëgg lu xumb. Waaye fekk dëgg gu wér la goo xamante ni nii ak dëgg mënu koo gën a doon dëgg te dara mënu ko gën a jub. Ndax sëñ Cheikh Mbacke lii dafa wax ni sëpp naa àdduna. Àdduna nag boo koy sëpp mooy da nga koy féete kaw. Mbooloo mi moo noon sëpp naa ko mooy damaa taxaw ci kaw étage ba tiim leen. Mu ni xool naa yoon yi jëm ci suñu borom toll na ni nooy binde fii. Kon kenn ku ci nekk mën ngaa aw ci yoon ba àgg ci sa borom te doo ànd ak sa morom. Waaye sëñ Cheikh nee na yoon wii ma leen wan moo ci gën a gàtt, moo ci gën a gaaw. Te loolu mënees na koo layal ci xelum kese kese, ndax lii Ablaye Niang doon laaj rek fi mu doon nii koy joxe, ma jëmmi boppam taxut fa mu ko jëmee. Ñun ñëpp boo yoroon dara buñ la ko laajee nga def ko fa, mooy ñaanu way daw li dong ca la dem. Waaye fi mu doon nii bisu way daw li yow fi mu doon nii du ma ca yëg saa bopp, du ma ci puukarewu ci ni li ñuy togg sama yëf a ngi ci. Jooju jëf yokkuwut, parce que jëf mën naa am ba pare baax te doo ci amuk pay, mooy balaa àgg fa ñuy fayee mu yàqu, te loolu day am. Sëñ Cheikh Mbacke daa wax ni wut lu baax yombut, te nee na wut lu baax li muy jafe-jafe-jafe am lu baax ko gën a jafe. Te nee na am lu baax nag li muy jafe-jafe-jafe fi mu doon am lu baax denc ko ba àgg fañ koy jariñoo te yàquwut moo gën a jafe. Te yàlla nag waxul ni ku def lu baax ma jox la lu baax, dañu ku indi lu baax, ku def lu baax sàmm ko moom ak si fi man te yàquwut, Suñ borom nee na danaa la fay. Man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaliha. Mooy da ngay def lu baax, sàmm ko ba mu agsi, ndax mën ngaa def lu baax ba ñëpp xam ne lu baax la, waaye nga yàq ko. Man na ma am sama soxla, fekk la sa biir néeg nga fajal ma soxla sa, lu baax la, bind nañ ko, waaye àggugul nag. Ñu génn ca mbedd ma, ca suba sa ma romb la, sama xel faay la, ma bañ laa nuyu, ka nga toogaloon nga ne ko moom daa ñàkk jom, waaye barki biig dong la de la yéelam yéelam dugg sama néeg bi ma fajal. Jëf ja yàqu na. Waaw, yàqu na. Su doon ko nag man mu torox, wala su doon ko nag man dees na ko tëj, wala su doon ko nag man nangam ak nangam, jëf ja yàqu na. Ak lu mu rëy rëy amatoo ca dara. Te yooyu bari na fi mu doon nii lu muy am. Moo tax def lu baax, wala nga def lu baax ba yëg sa bopp ni man mii kat bari la naa lu baax fi mu doon nii, xanaa ndax li may jul, déedéet. Yooyu day yàq jëf. Naw jëf, naw jëf, jëf ba pare naw ko foo ko réew. Léeg-léeg nga gis koo xam daana ah man de bokk yi lim ciy def, waaye da koy manifesté wu. Loolu moo nuy gaar lu bare bare. Fi mu doon da ngay gis koo xam ci daayira lañ koy woo, liñ lay laaj ci daayira lépp matul 25 000, waaye jàpp na ni fi mu doon nii yor ëpp 1 million làqatu ca gannaaw ñëw nuyu sëñ bi jox ko ko moo ëpp ab yool. Déedéet, ëpputub yool. 25 000 yii moo ëpp ab yool, ndax bee ngistal dong la, te ki nga koy jox fayut, Yàlla mooy fay te gis na ko, te ñu ànd moo ko gënal. Maam yor fukki dërëm ñëw ci daayira bi moo gën am 1 million dem ci sëñ bi, ndax bu ko ñëpp defee fi mu ne nii pëcc xooy dem, dara du fi taxaw. Te li fi taxaw nag fi mu doon nii ñun néew ji doole yi ñoo koy def. Kër gi yoonu murid li fi am lépp fi mu doon nii ñun néew ji doole yi, bu ñu wootee béton ba tooy na, ñooy laxasaayu dem takk taabal yi, ñenn ñi dëpp palaat yi ca kër ga ba dem ca liggéey ba ba ñëw. Bu ñu wootee tool yi ñooy dem, bu ñu wootee mbàcc ma ak jëri ma ñooy dem, bu ñu wootee sëkk ba ñooy dem. Te ay góorgóorlu dong lañ, ay taabal la ñuy takk bu ñuy dem, wala ñu jël marchandise ma denc ko ca kër ga ba dem ba ñëw, waaye dara. Waaye fi mu doon nii grossiste yu mag yi fi mu doon nii ku ci demit sa place ngay dox, ñooñu nag mënuñu maa jaay Pastef, ndax li ma dem may man li ma am lépp dama koo takk dem, moom yëfa ma ngay dox, bu fa amoon weer te jaaru fa it yëfa ma ngay dox. Kooku bu nu gam-gam lee maag moom pertement dana ma dikkal man. Moo tax ñu ne ki am yaari mburu sarxe benn ba ak ki am benn mburu sarxe ku ci ëpp yool, ki am benn joxe ko képp moo ëpp yool, ndax kooku daa wakkilu ci suñu borom, kee am na lu mu dese. Bu nu xeeb suñu bopp, nanu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne ci yoonu am dara lanu teg, waaye nañ ci góorgóorlu. Am dara nag yombut, àgg ci boppam moo jafe, àgg moo jafe, te nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Àgg yombut, àgg yombut, àgg yombut, àgg yombut. Gis nga dugub jañ jëlee ca kër ga jëme ko ca tool yi bëgg koo ji, bañ koy tibb ca saako ba di ko def ca këll ba wala kalamba ba di ko yan xale ba, am na fepp yoo xam ni delluwaatu ca saako ba, demul ca kalamba ba, ca suuf la yem, loolu àggut. Bañ demee ba ca tool ya teg pepp mi di tibb di def ci machine bi, am na loo xam ne duggut ca machine ba, delluwaatul ca bool ba, ca suuf la yem, loolu àggut. Bañ ko jiyee ba mu commencé sax, baykat ba da ca toppaat di wolli, am na yoo xam ne sax na ba pare waaye da koo buddi sànni, loolu àggut. Bañ demee ba nga xamante ni dugub jaa ngi commencé di focc, am na loo xamante ni picc yaa ko lekk. Ba ñuy góob am na gub yoo xamante ni ca àll ba la des, demul ca jaag ba. Bañ koy bojji di ko semb, am na loo xamante ni nii ca taatu sàq ma la des. Bañ ko indee ca kër ga di ko soq, am na loo xam ca wàllandoo ba la des. Am na loo xam ne bañ ko yóbboo ca machine ba di ko wallu, ca tame ba la des. Am na loo xam ne bañ ko tayee ba pare ca bëti indi ba la des, ñu xooj ko ca ndox ma. Am ci loo xamante ni bañ ko siimee ji ko lekk lenn la ca bool ba la des. Am na loo xam ne ba nga sexee ba defee ni noppi nga, ba nga galax ndikoo, ba nga sànnee daa génnaat. Ak yombut de, nañ leen góorgóorlu. Dund gi dañ ko limité de, nañ leen góorgóorlu bu baax a baax, dañ ko limité. Te liñ bëgg yombut, àjjana lañ bëgg, ngërëmal suñu borom lañ bëgg. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, yal na suñu borom boole dimbali, defal nu tawféex, barkeb sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.